Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey fekk si nañ borom xam-xam muy Serigne Abdou Rahman Mbacké Samsul Bilal, muy kilifa goo xamante ni xam-xam bi ko Yàlla dénk, yaakaar naa ay kilifa ci boppam ñoom ñoo rafetlu xam-xamam, sàkku ab teewaayam, sàkku mu feeñ. Li ko waral mooy, mbokk yi, fi jamono ji toll, xam-xam tumuranke na, maaman yi bëri na, waaye mokkal moom moo jafe. Muy borom xam-xam boo xamante ni li ko Yàlla dénk tamit bëri na, li ko Yàlla dénk doy na waar. Sëñ Abdou Rahman Mbacké Samsul Bilal, tey bëgg naa ñu waxtaanee xam-xam, bëgg naa ñu waxtaanee nan la nit ki mën a def ba defar àddunaam. Waaye li yàq ci politique yi bëri na, li yàq ci jeunesse bi bëri na, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mais laata loolu, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaare.
Jërëjëf suñ dégg, maa ngi lay fay ab nuyoo te di la siyaare, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp ci seen baam solo bi di MPROD. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ak taysiir ba lépp luñ fi bëgg a waxtaan rek, yéen jiñ ci amoon muy leeral dëgg-dëgg xam-xam ak fi mu toll ak buñ ko seetaanee fi mu nar a jëm, loolu Yàlla nañ ko sama borom mottalil yéene ji ba ñëpp ñu koy dégg mën koo jëriñoo. Jërëjëf suñ dégg.
Sëñ bi, bi ma dugg see sànq, da nga ne ma am na loo xamante ni duñu ko seetaan, su jaree duma danañ duma, bu jaree xeex danañ xeex. Xeeti xam-xam yi nit ñi jàpp di ko sàgganee ak xeeti xam-xam yi nga xamante ni nit ñi ak xeeti secret yi ñuy maye ci internet bi, am ci secret yoo xamante ni wérul, ñu ngi ciy lor nit ñi. Nga ne ma man doomi soxna laa, doomi kilifa laa, jot na ma teg xam-xam, leeral nit ñi lan mooy xam-xam ba ñu bañ a sànq ñi nga xamante ni moom mooy banni aadama yi.
Jërëjëf suñu dégg, noonu nga ko waxee noonu la demee, ndax daa am ñoo xam ne dañoo bokkoon ci am gëm-gëm ba ñu amoon ci ne xam-xam fi mu toll nii, fi mu toll, ñenn ñi nga xam ne ñoo ko jàng, maîtriser ko, xam ko xam gu leer, li leen ciy génne mooy ñu toog ci seen ruq, ñu leen fay fekk ñuy faj seen aajo, sama borom di leen dimbale, ñu ci defal sutura. Waaye nag dañoo dem ba nag ñu xam ne responsabilité bi léegi doonatul ci kiy yàq, waaye kiy seetaan yàq gi la. Léegi bu boobaa li ngay def mooy li nga jàng, maîtriser ko, xam ko bu wér, gis ñu di ko fooyee, day jar nga jug, nga day jar nga jug leeral dëgg-dëgg mbir moomu nan la demee. Mu mel ni nag ñi nga xam ne xamuñu dañoo occupé li nga xam ne mooy waxukaay. Léegi ci biir loolu occupé nañ occupé goo xam ne bis bu set daanaka da nga ci gis koo xam ne bokkut ak moroom ji, te bis set ka nga cay gis da nga yaakaar ne ka jàll démb tane, waaye ndeke bu ñëw bu am ko ñëwee rek nga yaakaar ne nga xam ne ndeke mbir mi daa mel ni ku mujjee ñëw gën a yées lay doon. Léegi nag bu boobaa day responsabilité ci képp ko xam nga jug leeral loolu nga xam ne mooy lënt moom fi am. Loolu nag moo doonoon suñu yitte, ndax dañoo bokkoon ci ñi gëm ne maanaam toog ci sa roq rek, ndax sama borom defaloon nañu ko. Ñu ngi ci suñu ruq, la ñu fay fekk diñu fa fekk, ña ñu fay fekk diñu fa fekk, ñuy faj seen aajo. Waaye nag gis-gis bi weesu na loolu ndek, ndax yàq mi bari na, yàq façon bari goo xam ne faw nga jug leeral li nga xam ne mooy lënt moomu. Léegi nag ci biir loolu nag ci lañ jugoon ngir am ay kaddu yoo xam ne dañ koy leeral ci mbir mi. Moo tax suñu émission tey sax bu ma ko doon tudd, dama koy tudd rek alxikmatu dallatul mu'min. Sa thème bi bu ma ko doon tudd tey di ko wutal tur, noonu laa koy tuddee rek. Maanaam li ñuy wax an na diinu nasiha laa bëgg a wax. Li sama borom wax, li yonent bi wax ne diine mooy labirinte. Ndax lan mooy dafa gis ñoo xam ne dañoo jug, dafa mel ni li leen tax a jug mooy yàqal nit ñi waaye du defaral nit ñi. Léegi nag ku xam ne fii ñu jaar du yoon wala cay baax mooy nga jug leeral ne lii ñuy def du noonu, ngir dimbalee ko sa mbokkam jullit, ngir royee ko ca la yonent bi waxoon. Ndax mbir mi fi mu àgg dafa mel nag mamm gi yëpp na moom. Mamm gi yëpp na ku ne li xam nga dafa yomb ku ne wut sab garam bu rek toog di wax. Te xam-xam dina wut noonu. Léeg-léeg nga dégg ko ne dama ko doon, xam-xam ni ñu koy doon. Xam-xam dañ koy jàng. Xam-xam lu ñuy jàng la.
Kenn ko doon.
Kan ko doon fu mu ko jëlee? Xanaa doo dondu ko moom, da koo jàng ba xam ko, maîtriser ko, nga bàyyee ko fi. Léegi nag am na ñooñ ci tur foofu la ñuy sukkandikoo bay nax nit ñi naan xam-xam bi dama koo doon wala dara. Am na lu ñu mën a doon waaye xam-xam bokku ci. Xam-xam dañ koy jàng, maîtriser ko mu leer. Teñ bàyyi nax yi ñuy nax nit ñi ci diggante ay xaatim yoo xam ne dara baaxu ci. Ci di yàq ja, maanaam bari na ñoo xam ne fi mu toll nii tëju gi ñu tëju, ab sëriñ leen tëj. Ma wax la ko tey. Bari na ñun tëju gi ñu tëju tey, ab sëriñ leen tëj. Ndax sëriñ boo xam ne ca lam nekk muy ilmul asrar, xamu ca lu dul tur ya. Xamu tur dara, maanaam ilmul asrar boo nekkoon luy ilmul asrar xamu ko. Te xilmu boo géegee ñu xam-xam rek dafay am lu koy composé. Xam-xam mooy ay xawaayit lay doon. Boo ko laajoon te ko xilmul xaatim, mënu la caa leeral, mënu la caa leeral lu dul xam na ko rek. Xilmul adat xamu ca dara. Xilmul uruf xamu ca dara. Ilmul nujum xamu ca dara. Bu ca soree ba sore lam cay dégg mooy aw tur. Waaw. Léeg-léeg da nga ciy gis koo xam ne maanaam ci ñi xamut dañ koy àggale foo xam ne man léegi damay dégg mu wax loo xam ne du ma mën sax toog di ko seetaan. Damay obligé fay sama télé jug dem.
Ndax boo toogee mën nga faa wax naka su noonu wala dara te du ko jar. Léegi nag li baax mooy kon kooku nga xam ne mooy def loolu, boo génnee leeral, dana xam ne lii mu defoon juumte la. Wala bu fekkee daa xamul mu dem jàngi. Waaye xam-xam nekkul loo xam ne da ngay jël rek say mbir rek indi teg. Comme ni nga xamee ne par exemple ab doom, xam nga mën ngaa fekk fi ab doom. Waaye nan lañ koy jëfandikoo xamoo ko. Léegi nag loolu la gone yi ci TikTok bi noonu la ñuy def, fekk aw këyit bu tegee nga jël ne ma ngi nii. Boo defee nangam ak nangam noonu lañ koy defee.
Ñooy sànq nit ñi.
Ñoo leen di sànq siñ bi. Maanaam ñu tëju ñoo leen tëji, ku ñu tëj ñoo leen ñu tëju ñoom ñoo leen tëj.
Fàq ca daara ja rek ne damay ñaan.
Waaw, loolu sax xaw naa sedd, am na ci ñooñ sax far jaruñ ca daara ja. Xam nga ku jaar ca daara ja moom am na lu sama borom def ci moom ci as néew, waaye am na ñoo xam ne sax far loolu def agguñ ci ñoom. Maanaam xamuñ dara ca loola. Xilmul adad gi nga xam ne man dañoo wax ne mooy baasu xam-xam. Xam-xamu lasaraar mënoo koo wax te doo tudd ilmul adad. Am na ci ñooñ fi mu toll nii dara xalla wala kasirin xamuñu ko ci. Te ilmul adad fi mu toll nii lasaraar dafa am, soo ko gisee matière dañuy wax ne benn produit day tege am yu ko composé. Waaye dafay am loo xam ne moom la ñuy wax ne composante de base mooy la ci ëpp. Ilmul adad boo ko génne woon ci ilmul asraar mu jeex. Am na ñooñ fi mu toll nii maîtrise wuñ ci dara dara xalla wala kasiran. Lu may jàpp ci nit ñi di nax ak di triande ak di def ne ko loolu nag moom tey moom soob Yàlla dees na ci wax loo xam ne bu jaree dagg yar dees na ko dagg. Ndax nit lu mu jàng maîtrise ko xam ko xam gu leer du nangu ñeneen di ko foyee. Loolu daal suñu dégg moom naa la woon danañ ko leeral tey mu leer nañ ba fu ci waay nekk te xam ne la nga fa nekk jubut, maanaam da nga gis sa bis boo xam ne maanaam du dañ lay luñ lay wax wala luñ lay def. Wala maanaam duñ dagg yar di lu duma wala ñuy def dara, luñ lay def la nga xam ne xam-xam du lu ñuy foye.
Ndax man gis naa koo xamante ni ab sëriñ la, daf ne wasamaay wa taarix day dox ci nopp. Man nag jii fi jaaxal na ma parce que wasamaay wa taarix xamoon naa ko ci beneen façon pour burul nopp.
Ngay seet loolu defe nga ne dégg na moom lu jaadu. Xëy na nit mën naa dégg ab secret ñu ne ko nangam mën na caa am. Xëy na xam-xam yaatu na yaatu goo xam ne ku ne mën na caa jot. Waaye nan la cay doxee?
Wasamaay wa taarix mu ne ci noob la.
Waaw, ci nan la cay doxee? Bu ci doon dox ci nan la cay doxee? Est-ce que dana ca dox sax? Xam nga loolu moo tax njëkkalee, est-ce que dana ca dox? Ak bu ci doon dox nan la cay dox? Xam nga xam-xam it yaatu na yaatu goo xam ne maanaam fu ne la ca nit di jëlee. Waaw, fu ne la ca nit di jëlee ak lam cay dégg. Xëy na mën na koo dégg feneen. Ndax am na ñooñ ci biir.
Wasamaay wa taarix kay ci leneen lay dox mais pas nopp, parce que tamit secret yi alxuraan lépp lay faj, waaye lu ne ak.
Da nga koy rafetalal rek. Da nga koy rafetalal rek. Ndax bu fekkee ku toll ci ngëstu la, boo ko waxee loolu mën naa yemale foofu am gëstoom te mënoon naa am lu muy jëriñ société bi.
Ki wax loolu dafa xees ba pare dafa leel.
Xees te leel.
Dafa leel.
Ah, kooku de moom day mel day bëgg a yàgg ci mbir mi.
Ba pare di juum, xam nga kilifa duñ ko jéggal yenn njuumte yi, rawatina nga taxoon naan yaa ngi may secret. Moo tax mbokk yi, xeeti may secret yi nañ ci def très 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 attention.
Man ñooñu fi mu toll nii yaa leen tuddee ay sëriñ, man xam nga nu ma leen tuddee? Ay tiktokeur. Ay tiktokeur laa leen tuddee, maanaam ne ci TikTok bi di may ay secret ki def yëf. Maanaam nag bu ñu waxee ne mayee secret yooyu am na ci ñooñ lañ maîtriser nañ ko. Xam nañ ko it. Am na ci it seenu laay biir moo leen di boole ci ñuy ak moo leen dàggale ci ñuy jëfandikoo yooyu ci di ko may doomu aadama yi ci seenu coobare bopp. Am na ci ñooñ nag dañoo gis ñooñu la ñuy def ci ak mbaax ak ak laay biir, ñoom ñu di leen ci toppandoo ngir yaakaar ne luñ cay mosee lañ ciy wut wala luñ cay amee. Léegi nag ñooñu ñoo yàq milieu bi, ñooñu ñoo tax ñuy wax, ndax xam-xamu lasaraar ca cosaan xam-xam la woon bu riis boo xam ne ñu riis rek ko mas a nekke. Léegi nag buñ demee ba fii mu toll nii mu mel ni dafa am ñu ci tàbbi, am ñu ci nekk ñoo xam ne kenn xamul lu leen ci indi. Day baax nag kon ñi mat a leeral, ñi mën a leeral ñu jug wax. Ndax damay mas a dégg ci genn kilifa mi wax ju am solo, mu ne maanaam benn xissa la doon nettali ci yonentu Yàlla Suleymaan ci ak muus ma. Léegi bi muus mi dafa ñëw fekk yonentu Yàlla Suleymaan mu toog. Bi mu ko fekkee mu toog, bi mu fekkee kilifa ga toog, daal di sol col gu rafet gu yiiwe, daal di kaala yorub dokkam, mu ne kii de ci gaañu baax ña la. Waaw, da ko fekk muy lekk, da ko muus ma moo fekk waa ji mu toog. Bi mu ko fekkee mu toog, mi ngi ko fekkee ci melokaanu gaaña. Gaaña bu ñu ko waxee rek mooy mu tasawifun lañ ci jublu. Ma nga toog yor ab dokkam, toog sukkootu solo kaalaw kaala gu jekk, ba koo gis jàpp ne waa ju baax la. Nee na ma ñëw fekk ko muy lekk firiir, ma ne ak kii de gaañaa la, xaaral ma toog, xëy na dana ma mosal. Commencé tagg sufiyanke yi, ñoom koy wa yusiruna ala anfusihim, maanaam wax a wax bàggal. Nee na bi ma ko jegee waa ji aw yet la ma may ci bopp, dóor moo wet ci bopp. Waaw. Nee na ma jógee fa nag dem ca yonent Yàlla Suleymaan, booba moo ne moo yoroon xilaafa gi. Ba màggee ma ne ko nag léegi diw mii dama koo fekk mu toog. Ba mu toogee nag niru gaañu baax ñi, ma ñëw di ko tagg ak def yëf, jàpp na ca gaaña la.
Léegi nag bi ma ñëwee di dagaan ca fiirit jam yoroon, moom mayu ma fiirit, waaye aw yet la ma mujj may. Aw yet la ma mujj may. Yonent Yàlla Suleymaan ne ko léegi nag da ngaa bëgg a fay wala déet? Mu ne déedéet, man kay bëgguma fay, waaye li ma bëgg nga wax nga sa intervention doon ko rek mooy mu summi mbubb mam sol. Mbubb mam sol niru niru lu gaañe, mu summi ko balaa trompe waat ñeneen. Waaw, mu summi mbubb mam sol balaa trompe waat keneen. Loolu rek laa bëgg muy doon sa intervention. Kon foofu noonu Souleymane nga xam ne moo xamoon ñooña te yoroon àtte ba nam doon doxee, man sama wàccuwaay ci fii ma toll nii day mel ni àtte maanaam yoon woowu la jël. Jëlee fi ñi fi nekkoon te nañ nekkoon baaxut, ñu jël leen fi. Ñi fi nekkoon nag te nekk ci lañ war a nekk, mënees na leen a dooleel. Ñooñu nag jëruñ ñu tudd seen tur, ku ne xam na leen, ñay jëflante ak ñoom xam na leen bu baax ci seenu njub, seenu ragal Yàlla, ci seenu maandu ak ci seen mën a jëflante ak doomu aadama ci xam-xamu lasaraar bu leer. Ñooñu moom luñ mën ci suñu kem kattan ci dooleel leen danañ ko def. Waaye nag ñeneen ña moom des leen fii jëlee moom.
Te bëgg nañ waxtaanee mbirum biddiw, waaye xam-xamu xilmu nujum. Sëñ bi, lan mooy xilmu nujum? Xilmu nujum nekk loo xamante ni lu doy waar la. Boo ko tuddee, xel yëpp dem ci li nga xamante ni moom mooy seet, waaye xel dem ci li nga xamante ni moom mooy rawaan bi topp doomu aadama.
Suñ dégg laaj nga laaj bu am solo. Xilmu nujum day xam-xam boo xam ne riisaay bi foo ko takk weesu na ko. Li tax mu riis mooy lasaraar ci boppam dafa am nu mu bindoo. Ci wax naa la léegi ne la lan mooy xilmul asraar. Bu ñu la waxee xilmu rek, am na lu ñu la wax ne mooy ay xawaa itam moo ko composé. Yi ko composé, xilmu nujoom benn la ci. Xilmu nujoom fi mu toll nii, lu baree bare ci li ngay mën a defal nit ki, ci li koy jariñ wala lu koy lor, foofu nga ko mën a jaar. Xilmu nujoom nag xam-xam la boo xam ne bu ñu toogoon di ko développé, damaa yaakaar ne moom émission yi moom ñi war a waxaat dañuy bàyyi rek may ñu fi ak weer wi ñu mën cee développé li ñu bëgg a, waaye xëju ci benn émission moom. Xëju ci benn émission. Waaye liñ ci mën a junj rek mooy xam-xam la boo xam ne dafa lëkkoo ak doom doxuk nit ki. Xilmu nujum googu. Comme li ma la waxoon ci xilmul adat, xam nga xëy na xilmul adat fi mu toll ci lasaraar mënta ñàkk, waaye xilmu nujum it mënta ñàkk. Ndax xilmu nujum maanaam nit ki dañuy wax ne saa su juddoo rek am na lu ko sama borom boole loo xam ne mooy ab biddiwam, loo xam ne mooy langoom moom. Léegi nag am na ñooñ bu ñu nee biddiw rek li ñuy seen ci kaw asamaan ji la ñuy jàpp ne mooy ay, waaw. Fekk am na yeneen yoo xam ne bokkut ak yooyu. Mën naa doon leneen loo xam ne sax dafay lekk loo xam ne dafay lëkkoo ak doxu nit ki. Bari na luñ ci mën a misaal ba sa digganteeg nit sax léeg-léeg coow yee ci am, li koy waral mooy seen ñaari biddiw dañuy fenqoo. Loolu si koy gëstu xam-xamu biddiw da nga xam ne xam-xamu biddiw mooy wax nit ki am na waxtu woo xam ne bu fa tollee maanaam nax sa lay doon li sar, maanaam biddiwam day màcc jëm ci musiba. Am na foo xam ne bu fa tollee moom it safaan ba lay doon, sa'idatun lil xabul lay doon, maanaam day mën a màcc jëm ci ak texe. Ndax bu maanaam nag booy gëstu ci xam-xamu biddiw, faaw nga xam biddiw yi kan kii ngay waxal ni biddiwam lan la. Ndax biddiw yi du jeegi ne jamono ju ne la ñuy nekk ci asamaan si, wala du jeegi ne jamono ju ne la ñuy génn. Jamono ju ne bu ñuy génn nag am na waxtu wu ñuy génn. Am na bis boo xam ne bu ca génnee boo ca ñaanee Yàlla doo am. Am na bis boo xam ne bu ca génnee soo ca liggéey nit ko doo ko jàpp. Am na waxtu woo xam ne su ci moom lay génn ci bis bi, waxtu woo xam ne soo ko xamut, ndax fi mu toll nii tekkiwul ne biddiw bi bis set benn heure rek lay costé di ko génn. Déedéet, bis bu ne dafa am bu ñuy génn, dafa am it waxtu wu muy génn. Loolu lu mat a leeral la loo xam ne suñ duggoon ci di ko leeral, yaakaar naa ne émission bi mën naa jël temps boo xam ne guddaay gi kenn du ko mën a natt. Tey da am na yeneen yu ñu war a waxtaan nag yoo xam ne moo bokk na ci sax yi ma ci gën a yitteel ba. Léegi nag nañ ci mosal yooye, mosal ci lii ba beneen yoon bu ñu ñëwaatee ñu leeral ci ilmu nujum. Maanaam sax damay ragal ne maanaam dañuy jël spécial boo xam ne maanaam dañuy defal maanaam ay dars may ko suñu mbokk yi ci des. Maanaam ne table lañ leen di tegal.
Tableau jàngale.
Di leen jàngal, waaw. Xam nga weesooguñ ko. Waaye nag am na ko mënta toog ci mbooloo di jàng. Waaye nag boo ko defalee secret mën na caa jariñu. Am na ñooñ nag ñooñu lay bàyyi xel. Ma des na leen ko noteel ci barab yoo xam ne jamono ju ne rek kenn ñan rek ñooy xam ne dañuy jàng, mooy ñoom ña toog di jàng. Ba lépp luñ soxla yi danañ leen ci bàyyi xel, ba lu ñu war a leeral danañ ko leeral, ba bu ëllëgee bu ñu génnee njuumte yi ñu ci daan def ak yooyu yëpp ñu bàyyi ko mu leer benn yoon ci seen bopp. Waaw, kon loolu daal laa bëggoon leer ci ilmu nujum ci gàttal. Waaye nag li ma wax moom mutu ci dara ci dëgg dëgg njariñ li moom, ndax kenn xamul nu mu toll, mu ne su ko jeexal. Dañ koy tënk rek mu jeex, ñu jàll ci leneen.
Cheikh Abdourahmane, tey jii su ma ne laa nit ñu bëri fi mu toll nii ñàkk tax na foo leen fekk du ñu nekk. Ñàkk tax na nit songu gaal gi dem bitim réew liggéeyi. Ñàkk tax na nit xool ki mu bokkal ndeeg bàyyi jam ko. Ñàkk tax na nit di agressé. Tey jii bu ñu bëggee ñàkk jug fii, faw ñu génne secret. Mag ñi dañ daan toog seen lépp di dox. Alxuraan lu gaaw la, alxuraan njëriñ la, waaye ku ko mën dëgg bu la ko defalee, boo ko jëfandikoo rek Ñàkk dana la sori, li nga xamante ne moom mooy njariñ ak am-am daal lay gane si.
Waaw kay, jërëjëf suñu dégg, wax nga lu am solo. Ndax li ci am solo mooy ñun suñu jamono ñi ñu tollool, daa mel ne ñun yëg nañ ne lañ fekke wut day mel ne jamono ji la xaalis ëppoon.
Dëgg la.
Waaye lu tax jot ci jamono ji gën a jafe kon? Xam nga loolu lu mat a seet la. Ndax par exemple dama la ko doon jox exemple rek ci nit ki. Mi ngi wuti ndox. Te fi mu jaar di dem ci ndox, ci kaw ndox lay jaar di dem. Lan moo tax mënut a jariñoo ndox mi muy jaar? Tegtal ya ñu war a tegtaloo ba jaar ca génne ndox ma di ko jariñoo la xamut. Kon léegi li la ciy dimbale mooy ngay diglu ñu ko xam. Te di leen seet it nag. Ñu di leen jox tegtal yoo xam ne mënuñ cee ñàkk. Ndax wërsëg dafa doon loo xam ne ba sama borom bindee jaam ñi la ko ku ne am. Waaye nag dafay am loo xam ne bu fa tolloo léeg-léeg mooy tax wërsëgu nit ki dana bari wërsëg, waaye day tëju. Léegi nag lu tëju nag mooy loo xam ne mi ngi fi, waaye mënoo see jot. Kon nu ñuy def? Dañ koy tijji.
Ab teen la.
Waaw, des koy bënn mu ñëw. Léegi nag ci loolu faw it booy dem ci ku soxla woo yooyu, ngay dem ci ñi nga xam ne ñoo ko xam. Ñu di la ca dimbale. Ndax am na lu ma la junj léegi ci ne am na ñooñ sëriñ leen tëj ba tey. Waaw.
Ay sëriñ yu tëj.
Am na ñooñ fii ñu toog nii, tëju ga ñu tëju, ab sëriñ leen tëj.
Allahu akbar.
Ab sëriñ moo leen tëj ci seen jëmmi bopp.
Sëriñ boobu de bàyyi naa ko ak Yàlla.
Waaw, loolu moom ñun ñëpp loolu lañ ci man. Bàyyi ko sama borom yi nga xam ne mooy ubbi ñëpp. Waaye am na ñooñ daal, li ma la mën a leeral mooy ñi may labiré mooy sama mbokk yi. Ku ci jugati ci dem ci sëriñ, waxuma nag bu ci kenn dem, na ci ñëpp dem sax laay wax. Na ci ñëpp dem. Ndax mënta ñàkk ci kaw suuf, ndax li ñuy représenté moo tax. Ndax la Yàlla des koy ñaan, waaye nan la ñuy ñaane Yàlla? Dañ koy ñaan.
Mbir maa ngi noonu la.
Waa léegi kon ki tudd jël lasaraar tuddee ko tur, jox ko nit ñi, kooku am na maanaam te xamalu ko ñëpp. Ñam ko xamal war nañ leen a bàyyi xel. Ci di leen jege, ci di leerlu ci ñoom, tey di sàkku seeni ñaan fu ñu toll. Léegi nag ci biir loolu moo taxoon ma am sax yoo xam ne dama ne woon naa ko baaxee mbokk yi.
Mooy yan?
Waaye nag man bokkuma ci ni ko ne tiktokeur yi def moom di bind secret yi joxe moom amu ko. Li may wax daal mooy lépp loo xam ne soxla nit ki yëg na ko ci boppam ci wàllu wërsëg, bu ñëwee fii moom am sa borom dana ci def loo xam ne bu ñibbee dana sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ndax ci biir loolu ci lay liggéeyoon, am nañ ci sangat gu baax goo xam ne sangat gi jàppandal lañ ko tuddee.
Jàppandal.
Jàppandal.
Ay mooy lu jàppandal.
Waaw, jàppandal mooy loo xam ne lépp lu nit di wut, bu ñëwee ci man xanaa mënut la faju, waaye bu ñëwee ci man, bu jëflantee man ba ma jaarale ko ci yoon wa, insha Allahu sa borom dana ko suturaal.
Alhamdulilah.
Te maanaam it lépp lu say mbir jafe-jafe, lu mu dëgër dëgër dëgër, soo ñëwee laa la wax ay fan laa lay may. Ay fan laa lay may. Maanaam bu fekkee da ngaa ñëwoon avance sax, la ngay mottalee mooy da ngay yëg ak cant ci la nga doon lijjanti, cotti ga muy cotti. Loolu moom laa ngi koy baaxee mbokk yi ci diggante wërsëg. Maanaam am na ci ay barab yu baree bari yoo xam ne ay secret yu baree bari ak i jëfandiku, te loolu lu ma ci wax rek dama cee jaar ak nit. Man loolu foofu laay wuteeg ñu bari. Maanaam lu ma ci wax rek nekkul ne lu ma gis ñu ne ma lii kat fa tax naa boo ko bindee boole ko nangam day wër, déedéet. Maanaam da ngay ñëw ne ma nangam laa bëgg, man la nangam manees na ko, waaye nangam lañ koy defee, defal la def gu leer goo xam ne soo àggee da ngay yëg ne la ma la joxoon am na solo, bu nga defee nga dellusi. Loolu man loolu laa bëgg nit ñi di ci woote, ci di joxe ay résultats yu leer comme niñ koy sàkkoo ci médecins yeeg yëpp. Sëriñ si nañuy doxee noonu, ci joxe ay tegtal yu leer yoo xam ne nit ñi danañ ci mën a jariñu. Tey ñu bàyyi arnaque bi, arnaque bi metti na. Réew mi fi mu toll, nit ñi ku leen yërëmutut, wax dëgg Yàlla war leen di leen bañ a teg yeneen coono. Léegi nag ci biir loolu moo tax moom am nañ ci càngat gu baax goo xam ne jàppandal la tudd, juróom-ñaari fan rek la. Juróom-ñaari fan. Lu say mbir tëju tëju tëju, soo ko defee da nga gis ak ubbiku. Ci biir wërsëg nag lépp la ciy dëxañu. Nit ki léeg-léeg mën na lijjanti ay kayit mu jafe. Ñàkk wërsëg dana ko waral, wala wërsëg wu tëju dana ko waral. Ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne maanaam da boo ko xoolee rek da ngay xam ne kii nit wërsëg la. Da ngay xam ne kii nitu wërsëg la. Waaye lan moo tax ba noppi da ngay gis ne nitu wërsëg la, waaye ay mbiram di gën a jafe fu mu toll? Daa defut fa mu war a def ak sarax la yam war a def ak jaar-jaar yam war a jaar pour àgg ca loola. Loolu la defut. Léegi nag moo tax ku ci ñëw, insha Allah, am na càngat gu baax goo xam ne des na la ko defal ci juróom-ñaari fan rek mooy àpp bi moom. Man moom damay assuré moom, juróom-ñaari fan laa lay wax. Waaw, juróom-ñaari fan laa lay may. Ni ki noonu it kuy lijjanti ay kayit, man boo gisee ci sama jëflante ñu baree bari, man bari na ñoo xam ne sëriñu Moodu Moodu yi lañ ma daan wooyee. Waaw, ndax ñi ëpp ci ñi ma daan boole ci loolu lay jógee. Waaye nag Këyit nag boo ko tuddee mooy lépp lu nit di wut rek mu aju ca loola. Mën naa doon moodu moodu bëgg këyit, mën naa nekk Sénégal gi bëgg a dem di bëgg këyit. Mën naa nekk fii di déposé dara ngir bëgg mu génn mu jariñoo ko fii ci réewam mu jafe ci moom. Loolu lépp am nañ ci secret boo xam ne bu soobee Yàlla ku ñëw rek buñ la ci defalee sa xol dana sedd insha Allahu taala. Waaw, ci juróom-ñaari fan lépp man samay wërsëg moom juróom-ñaari fan laa lay garanti. Juróom-ñaari fan nga commencé gis résultat. Ni ki noonu ñu ko amee ci ay sangat it ni lañ bàyyee xel ne am na yeneen yoo xam ne am na ñooñ fi mu toll nii maanaam li nga leen di jox mën nañ ko bëgg a jëfandikoo waaye seenu mbir moo jëmu ci takk, moo jëmu ci sangu. Ñooñu it am na lu ñu leen faggul loo xam ne moom la ñuy tuddee jaaro yu naataange. Jaaro yu naataange lañ ko tuddee. Maanaam boo ko defee rek daanaka mook sangat gi ñooyam li leen di wutale du bari. Sangat yu lu tuuti rek moo leen di wutale waaye daanaka benn la. Sangat yi nag moom ku ko mën a am moo gën lépp moom. Waaye jaaro yi nag moom képp koo xam ne am nga ko mën naa wutu cangat gi ci lu baree bari. Kon suñu dégg ñu bàyyi ñu mënut a ñàkk ñu leeralaat yeneen yi. Maanaam lépp rek mënees na cee développé loo xam ne émission bi bu la neexoon waaye xataayu jamono day tax émission bu ne mënoon nañu wax ne ñun tey ci wërsëg la ñuy wax. Bu ñëw ñu ne tey ci cat la ñuy wax. Bu ñëwee ci ñu ne kaaraange. Wala noonu lañ koy topp ba mu jeex waaye comme xataayu waxtu bi te bëgg ngaa laal ci tomb yëpp. Comme niñ ko sàkko woon ñu ne boo ñëwee bëgg naa ñu waxtaan lépp mën la man amul solo boo ñëwee lépp loo bëgg ñu waxtaan mën nañ ko waxtaanee.
Waaye léegi tomb bi ñuy laal nii yaakaar naa mooy tomb bu mujj bi nga xamante ni foofu la ñuy assurer émission bi muy li nga xamante ni mooy toj liggéey. Waaye ginnaaw liggéey bi ñu ko tojee loo xamante da lay ñag ba tey jii dara du la mën a dugg parce que liggéey da nga koy toj tey ab samba booy liggéey la suba mu jàpp parce que gars yi ay wuyu lañ te dañ lay liggéey topp la di la sànni kort di la sànni fitu saalum di yàqu sa vie. Kon yaakaar naa lu toj liggéey am na solo waaye luy tax loo xamante ni ku la liggéey rek daal di dem bàqee.
Waaw, loolu nag moom des na ci sawar a leeral. Ndax fi jamono toll ak ni jamono bindoo ak ñun sunu société ni muy bindoo. Am na koo xam ne maanaam ku baax la ku jotewut ak kenn. Koo xam ne day jug daani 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 dooleem liggéey ñàkk jariñu la xam. Waaye am na ñooñ nag fi ñu toll nii maanaam fi ñu toog nii te demuñ moom fi lañ bëggul ku leen romb. Toog nañ waaye kenn du leen romb moom. Léegi nag ñooñu mat nañoo bàyyi waale xel nit ki moo tax ni muy wutee wàllu wërsëg ak wàllu bay rek yeneen yi noonu la war di ñaanloo ci wàllu lu koy musal. Moo tax ci biir loolu yi ñu fàggul leen loo xam ne lu ñu jarbu la ci mag ñi la jógee. Waaye it ba tey ñu ngi koy jëfandikoo. Maanaam ci wàllu toj liggéey am na lu ma lay wax yoo xam ne moo gën a yéeme. Am na fi mu toll nii cangat gu ma lay defal goo xam ne boo ñëwee ci li ma koy jox li ma lay jox maanaam ci cere laa koy def.
Cere.
Cere ci laa koy def.
Cangat googu xanaa séeréer si ñoo ëpp lu ñu ko fi jël si.
Cere laa koy def maanaam nag baax bari na lu ñu koy laaj nag. Bari na lu ñu koy laaj lool. Waaye li ci gën a yéeme mooy fi mu toll nii bu ma la ko joxee dama lay wax ab diir boo xam ne moom ay xeetu laal ndox yi doo ko def.
Doo sangu.
Doo sangoog yooyu. Waaye fi mu toll nii ci sa ñàkk sangu googu maanaam kuy leer yaa koy gën a leer.
Te doo tilim.
Doo laal ndox te laa kuy leer yaa koy gën a leer. Xanaa xamoo ñeggu ñugg yu bon yi wax yu ñaaw ji ak wax yu kii yi ak li nga xam ne mooy gàllankoor nit ki te na ci yow bari na lu ma loo xam ne ci mandarga yu muy génne ci yow looloo tax.
Jàkka ibaaru ji de am na ko fa nekk lu sangu bu ko laaloon xam naa.
De man nag suñu toll nii mooy bëgg ñu personnalisé ko.
Waaw.
Waaye daal képp koo xam ne ñëw nga bu ma la ko joxee. Maanaam bu ma la ko joxee laa maanaam wax la ni nga koy jëfandikoo. Maanaam doo laal ndox ci jamono yooyu waaye kuy leer yaa koy gën a leer. Ndax li nga xam ne mooy ne ci yow ci diggante ay cat ak ay làmmiñ ak yëpp day deñ moom ba set. Te it moom bu loolu li ci jiitu mooy su dañee rek da ngay taal di commencé gis ay résultats bala ngaa laal cangatu wërsëg bi commencé koo gis. Waaw, loolu benn la ci. Am na ci loolu nag loo xam ne moom xasum ngeer lay àndal.
Xasum ngeer.
Alxuraan lay jógee it nag. Waaye du ma wax aaya ba ndax tiktokeur yi mën nañ koo jël lor ci nit.
Waaw, gars yi yooyu ñu def.
Da ngay fekk ko wax dara xamoo la muy wax nga corfati ji diglu ko ba xamoo la muy wax àggalagul nga dem jël loola. Am na loolu xasum ngeer lay àndal boo ko jëfandikoo fi mu toll nii. Maanaam waxuma la yow maanaam nit di la liggéey muy jàpp ak def yëf. Waaye ku la liggéey moom maanaam lam la doon def yéen a jëf ci kawam lay këpp. Maanaam bu ko defee rek balaa bis bee dellusi day commencé gis ak dellu ginnaaw ci boppam ngoo xam ne maanaam day xam ne nit kii mu laal du ku ñuy laal moo ko waral. Kon suñ dégg loolu yaakaar naa dana doy ci wàllu googu. Bu ko defee keneen koo xam ne nag yeneen yitteel na la ci yuñ tuddut ndax junj nga ma léegi ci xataay émission beeg yooyu. Yuñ tuddut yëpp maanaam ku ci soxla ay leeral rek da ngay fexe ba jokkoo ak ñun. Boo jokkoo ak ñun lépp loo xam ne laaj nga ñu ko buñ ko mënee danañ la bismillah. Suñ ko mënut it ne la wax dëgg Yàlla loolu mënuñu ko. Te it ñun lu ci bari mooy am nañ sëriñ soo xam ne xam nañ wàll gi mën nañ ko. Ñi ñu xamee ne am na ndax ku xam ne nit xamul dara war nga xam ne nit xam na dara.
Ni ma xamee ne am na ñoo xam ne xamuñ dara, ni laa xamee ne am na ñoo xam ne xam moo tax soo ñëwee ci man di sàkku dara loo xam ne du sama domaine, am na ko ma xam ne lii mooy mbiram, maanaam du ma la wax man mën naa ko, waaye mën naa laa yebal nag ci ko man. Waaw, ndax ak laay biir rek la. Man la Sëriñ Tuubaa doon wax ne nit ki bu fekkee ni ki ñëw ci yow di sàkku dara, li ko ñor ci yow rek mooy loola faju, feneen fu mu ko amee baax na, waaye lan loola faju rek. Waaw, loolu man ci méthode boobu laay doxee. Man mbindum sëriñ bi rek laay liir, man sëriñ bi laay dund ci sama lépp, sama tey ak sama démb ak sama lépp, sëriñ bi laay ciy dund. Looloo tax man ci sama jëflante lu may def rek dama koy teg ci sama kanam pour ñu di ko def muy sama royukaay ci yooyu yëpp. Waaw.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan am solo wi nga xamante ni sëñ Abdourahmane Mbacke waxtaan na ko, muy Samsul Bilal, di jàmbaar, di borom xam-xam. Sëñ bi, ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, xanaa di leen bàyyiloo xel rek ci yu bëree bëri ci fi jamono toll, ci ñu war di sàmmonte nag, ndax fi mu toll nii ku ne yaay sa propre maanaam responsabilité bopp. Sa responsabilité yaa ko yoral sa bopp. La lay lor soo ko xamut, buñ la nee lii da lay lor, kon war nga ko bàyyi. La lay jariñ boo ko xamutoon, buñ ne la fii ka fa nekk da lay jariñ, war nga faa dem, war nga faa jéem a dem. Ci loolu nag ci la ñuy sant mbokk yëpp ñi nga xam ne ñoo jën jëflante ak ñun ci wàllu googu, ba ñu bari sax ci lu suñu génn ci loolu la sosoo, ndax ñun mosuñoo gëm ne maanaam ay média yi am na des na ci kii, waaye nag mënta ñàkk ndek, ndax leeral li, ndax média du ci ñëpp nekk, du ci ñi ci nekk ñëpp du ñoo mel nañ war a mel. Kon faaw ñu leeralale loolu. Moo taxoon ñu génn ngir am ay leeral ñuy def. Léegi nag ñu ngi sant mbokk yëpp di wax ne képp koo xam ne am nga aajo rek ci wàllu gum mën a doon, muy wërsëg, bayra wala cat, liggéey, saytaane, bu ci nekk rek soo ñëwee danañ la ca taxaw taxaw ko xam ne mësee fa koo gis ci àdduna. Tey loolu fa indi, bu dee looy wut la da nga ko am incha Allah, bu dee looy daw la du la jot incha Allah, incha Allahu rabbi.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Serigne Abdourahmane Mbacké Samsul Bilal waxtaan na ko, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Waxtaan wi ku ko taataan sa xol dana féex, waxtaan wi ku ko taataan tey sa xol dina sedd, lii ku ko taataan di nga bëgg. Mbokk yi, nañ jaamu Yàlla, nañu topp Yàlla, ndax diini yaa hubbulaahi ma hubbul la si daa xamaa li waale mën na jàmma bila asa. Am solo yi nga xamante ni Serigne Abdourahmane Mbacké Samsul Bilal waxtaan na ko, waxtaan wi njariñ la, waxtaan wi ngëneel la, waxtaan wi tawféex la, waxtaan wi aaju ju faju la. Soo ko déggee xam ne kii wax jàmbaar la, kii wax jàng na xam-xam, kii wax am na lu mu xam, waaye am na lu muy jàngalee. Xam-xam am na, njariñ am na, te tegtal am na, waaye nit ki dafa war a ñaan, te ñaan Yàlla da koy nangu. Ñaan nag résultat la. Ay ca numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.